Maa leen ziar. Te damay ñëw wala nan ngeen di créer compte Google ak tamit nan ngeen di supprimer compte Google. Su nekkee da ngeen am compte Google ba pare, ngeen bëgg kaa supprimer, daa am ku ma ko laajoon question: nan ngay def ba supprimer sa compte Google su nekkee da nga ko am ba pare? Yomb na. Léegi tey dama leen wan premièrement nan ngay créer compte Google su nekkee da nga bëgg a am compte Google. Waaw, jëlu ngay dem si kenn ne ko ubbil ma compte Google. Dama lay wan nan nga koy créer. Léegi su nekkee iPhone nga yore, Android, bépp téléphone boo yoree, méthode bu gën a gaaw laa lay wan nan ngay créer compte Google bu professionnel. Waaw, ak tamit nan nga koy supprimer. Gars yi, su nekkee yaa ngi soog a ñëw, ma lay wax nga abonné chaîne bi. Moussa Technologie la, day def vidéo yëpp si wàllum technologie la ñuy def vidéo. Waaw, si wàllum téléphone, genre yu daal. Su nekkee am nga question, mën nga ko laaj si commentaire yi. Léegi yomb na. Léegi ak téléphone boo mën a yore rek, da ngay ñëw dugg fii sa, su nekkee Android la, sa paramètre lañ koy wax. Su nekkee ay iPhone, ñu wax ko réglage. Léegi soo duggee, su nekkee iPhone la, da ngay dugg fii nii. Soo duggee sa réglage, da ngay gis si page bi la lay indi. Mais su nekkee Android la tamit, soo duggee sa paramètre tamit, da lay indi si page bi fu application yi nekk, genre bi. Mais si kaw ngay ñëw pour mu gën a yomb daal. Waaw, moo gën a yomb bii ma lay wan nii. Léegi soo ñëwee, soo bësee si kaw fu ngay defee recherche, da ngay bind foofu compte. Compte ngay bind foofu, ni ma bind compte. Soo léegi soo bindee compte rek, da lay indi sa compte yi, da lay indi fii compte fu nga gis fii nii compte. Léegi ñu bës compte fii nii bi ngeen gis compte. Léegi suñu bësee compte, nga xaar. Gisoo xam su nekkee iPhone la, day indi fii nii compte iCloud fii, compte Gmail, genre yu noonu. Mooy ni sa compte yi nga am fii suuf. Yaa ngi gis, gisoo compte yu ma am mi ngi nii, compte email baa ngi nii, yaa ngi gis. Léegi fi ngay ñëw, su nekkee iPhone la, gisoo. Mais nekkee Android la tamit, soo bësee compte tamit, da lay indi compte directement, nga bës compte, nga bës compte Google. Léegi su nekkee iPhone la, fi ngay bës ajouter un compte fii. Léegi soo defee ajouter un compte, mu indi ma fii nii compte yu mu mën a ajouter fii: compte iCloud, Microsoft, Google. Waaw, yëpp compte yëpp mën nañ ko kii. Léegi man ban compte laa bëgg ubbi? Compte Google. Waaw, compte Google xam lu muy jëriñ. Compte Google lu am solo la. Compte Google, su nekkee Android nga yore, ay Tecno, Samsung, genre yu noonu, moo lay permettre soo ko ubbee, soo ko ubbiwul, doo mën a télécharger ay application, doo mën a def dara daanaka sa téléphone. Waaw, moom ngay ubbi ba pare pour nga mën a télécharger application, te tamit di nga si mën a denc say photo, say vidéo, lépp mën na nekk si compte Google. Kon ko compte Google daanaka ñëpp ko am, mais ñu bëri dañuy joxe pour ñu ubbi leen ko. Léegi ñun fii la ñu bës Google. Waaw, su nekkee ñu bëri suñu yoree iPhone, duñu xam nu ñu koy ubbee, mais mën na nekk. Waaw, am ñoo xam dañuy yor Android ba pare dugg si iPhone, mais su duggee si iPhone, mën nga ubbi sa compte Google, nga xam ne sa numéro yi nekkoon si Android beeg photo yeeg yëpp mën na ñëw direct. Léegi da ngay bës compte Google, ñu bës créer. Su ma bësee créer, waaw, léegi ma bës si continuer. Fu bële fi laay bës, gisoo, fu bële fi laay bës, nga xaar mu ñëw. Léegi su indee si page bi nii, sama compte yi lay wax ma bës benn, mais du ma bës sama compte yi, man dama bëgg a créer. Mais def fii utiliser un autre compte, fii laay ñëw bës fii nii, fu mu def utiliser fii nii. Léegi fii laay bës. Léegi su ma defee fii nii, fii laay ñëw fii nii créer un compte. Waaw, fii laay ñëw créer un compte, fu mu def créer un compte. Su nekkee Android, di nga gis fii nii suuf lay nekk, trois points suuf lay nekk. Waaw, mu laaj la ba xam pour xale la wala pour yow la wala genre yu. Mais su nekkee iPhone, fii créer un compte, daanaka ñaar yëpp ñu même chose la. Nga def créer un compte, ñu bës créer. Suñu bësee créer un compte, dañuy créer fi benn compte. Léegi fii nii da ngay dugal sa tur ak sa sant. Léegi man ma def Moussa fii nii, sant ma def teg. Waaw, yaa ngi gis, def naa sama tur, sama sant. Léegi yaa ngi gis, léegi soo defee tur ak sant, yaa ngi gis nii la tur ak sant. Léegi da ngay def fii nom utilisateur bi, mooy maanaam loolu mooy sa adresse email bi lu muy nekk. Exemple, yaa ngi gis, moom dama tànnal bii nii directement, li la ma tànnal teg la ma tànnal m. Léegi su nekkee bii neexuma, mën naa ko changer. Gisoo, mën naa ko changer. Su nekkee bii neexuma, mën naa ko changer def bu ma neex. Yaa ngi gis. Waaw, léegi mën naa ko changer def ma neex. Léegi xaaral ma tànn benn, ma yokk si dara. Waaw, pour gisoo, léegi man tànn naa bii. Yéen ngi gis, léegi man tànn naa bii. Léegi man bii laa tànn, teg Moussa 456. Léegi man bii laa tànn. Yaa ngi gis, léegi soo tànnee bii, da ngay ñëw def sa mot de passe. Léegi sa mot de passe ngay def. Léegi ma créé benn mot de passe, ma créé benn mot de passe, ma def sama numéro, ma créé benn mot de passe. Gisoo gars yi, ko abonné wul na abonné. Waaw, ni ñu créé compte. Léegi ma créé mot de passe. Gisoo, léegi créé naa sama mot de passe pare. Yéen a ngi gis, léegi dugal naa sama tur, sama sant, sama adresse email, lu ma bëgg mu mel, ak sama mot de passe. Yaa ngi gis, mot de passe soo ko bëggee affiché pour nga gis ko ba xam juumoo, fi nga ñu affiché la mot de passe fii. Boo si affiché, da ngay gis sa mot de passe bi. Léegi su ma paree, yaa ngi gis, su ma paree damay bës fii nii suivant, suuf ñu bës suivant. Yaa ngi gis, bës naa suivant. Léegi ni laay def, damay dugal fii numéro téléphone. Waaw, numéro téléphone bii nii mooy moo lay permettre nga sécuriser sa compte bi. Yaa ngi gis, sécurité moo lay permettre sa compte bi mu sécuriser wu fii. Léegi fii mën nga dugal sa numéro téléphone. Sa numéro téléphone laa lay conseillé nga dugal. Ma dugal sama numéro téléphone.
Yow ñu bëgg envoyer message fii nii, sama numéro téléphone moo nekk nii. Léegi soo ñëwee fii nii, nga def sa date de naissance, jour bi ak date bi yëpp mën na nekk. Léegi ma def 5 mois bi fii nii, da ngay wàcc fii nga def mois bi. Exemple, ma def juin. Waaw, ma def sama mois, yaa ngi gis. Léegi nga tànn année bi. Exemple, ma créé benn année rek, 1980, exemple 95. Waaw, exemple ma créé benn année. Léegi genre fii nii day laaj genre góor nga wala jigéen wala loolu noonu, yaa ngi gis. Léegi man góor laa, homme, da ngay def homme. Léegi su nekkee góor nga def homme, nekkee jigéen nga def femme, nga bës ok. Léegi moo nekk noonu. Léegi fii nii da ngay def suivant, suivant ngay def ni. Gisoo, soo defee lii ba pare, suivant ngay def, suivant ngay bës. Léegi nga bësee suivant, nga daal di ñëw fii accepter, fi ngay def accepter. Waaw, su nekkee fi ngay def accepter, suuf bës accepter, ñu accepter ko, ñu xaar mu tuuti. Daanaka ni lañ créé compte, yaa ngi gis. Léegi créé nañ compte Google pare, yaa ngi gis. Léegi fi nga ñëw nga def autorisé, def autorisé fii te yaa ngi gis. Léegi créé nañ suñu compte Google ba pare. Léegi créé nañ suñu compte Google, léegi jeex na. Moo def enregistré, compte ajouté, yaa ngi gis compte bi ajouté nañ. Léegi créé nañ suñu compte ba pare. Léegi compte bu ñu créé moo nekk nii, Tech Moussa 456. Léegi compte bi moo nekk nii, moo nekk nii, mën naa ko duggee fii. Compte moo nekk nii, yaa ngi gis. Léegi su ma bëggee dugg sama compte spécial, xool sama compte, su ma bëggee supprimer tamit mën na nekk. Léegi na ngay def ba supprimer compte Google soo connecté woo sa compte? Soo ko bëggee gis tamit yomb na, mais ñu bëri mënuñ ko xam. Léegi exemple ñu dugg fii, ñu xaar mu ñëw. Léegi soo créé compte pare, soo duggee sa Google Chrome nii lay mel. Léegi soo duggee sa application yi, gis nga da ngay gis application yi nii, Google Chrome, ku xam Google Chrome nii lay mel. Léegi da ngay ñëw fii nii si kaw sa trois, si kaw fii nii sa logo bi fu mu nekk, ça dépend rek sa commencement. Su nekkee def ko si photo, commencement tour lay nekk. Exemple, su nekkee Moussa M moo fay nekk, da ngay bës. Nekkee da nga am compte yu bëri nag, nii lay ñëwee nag. Léegi yaay xool compte bu la neex nga bës ko. Léegi su ma bësee nii, da ngay gis sama compte yëpp ay nekk fii nii. Léegi man compte bi laa bëgg a connecté wu, ma xool léegi compte bii nii. Léegi su ma bësee sama compte bii nii, da ngay def fii gérer votre compte Google. Léegi su ma bësee fii nii, léegi fii lañuy gérer suñu compte Google, fii lañuy defee sécurité beeg yëpp, fii lañ koy defee. Waaw, fii lañuy defee sécurité bi. Léegi su nekkee da nga bëgg a supprimer sa compte, fii ngay ñëw. Gisoo, fi ngay ñëw, xam nga fii nii compte bi instant sécurité defuñ ko, sécurité defuñ si dara dara dara, compte Google la noonu rek. Léegi créé nañ compte Google pare, war naa lu ñu koy créé. Léegi su nekkee da nga bëgg am sa compte Google, bëgg ko supprimer tamit, même chose la. Léegi exemple man compte bi dama ko créé woon pour wan leen rek, mais instant su ma ko bëggoon supprimer, lu yomb la, même chose. Léegi damay ñëw fii, damay pousse. Gisoo fii da ngay gis accueil, gis accueil, gis information personnelle, gis données et confidentialité. Gisoo fii ngay ñëw, données et confidentialité. Soo bëggee supprimer sa compte, fi ngay ñëw. Léegi soo ñëwee ba fii données et confidentialité, da ngay ñëw ba fii, soo supprimer votre compte Google, fi ngay ñëw. Soo wàccee ba fii, yaa ngi gis supprimer votre compte Google, fi ngay ñëw. Léegi ñu xaar tuuti, nga ñëw, ñu xaar tuuti. Compte doo ko créé pour wan leen. Léegi su ñëwee fii, da ngay dugal sa mot de passe. Exemple, connecté naa si compte bi, damay dugal sama mot de passe, sama mot de passe compte bi. Waaw, sa mot de passe compte bi ngay dugal. Léegi soo dugal naa mot de passe compte bi, yaa ngi xaar, ñu xaar, yaa ngi gis supprimer votre compte pour mu ne nga lire information yi bu baax ba xam ne yow da nga bëgg a supprimer sa compte. Information yi soo ko liiree, yaa ngi gis exemple da la bëgg woon ne compte bi soo ko supprimer, lépp lu mu aajo, su nekkee da nga si ubbi woon ko chaîne YouTube wala genre, yëpp ay dem. Loolu bëgg woon fii nii. Gisoo, lépp ay dem. Compte bi soo ko supprimer daal, compte bi lépp lu amal accès day dem. Gisoo, léegi da ngay coché fii, coché fii. Waaw, supprimer compte bi ak données yu mu ànd ak yëpp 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 yëpp. Waaw, lay compte bi yóbbaale, yaa ngi gis compte bi lépp lay boole supprimer. Gisoo, nga ne ko waaw. Su fekkee da nga bëgg supprimer, nga ne ko waaw. Yaa ngi gis nga coché fu yëpp, yaa ngi gis compte bi soo ko supprimer, ko compte bi day mel ni musta am, day mel ni musta am. Waaw, lépp ay supprimer, lépp ay supprimer carrément. Nga def fii suuf supprimer le compte. Soo defee supprimer le compte rek, nga xaar tuuti, yaa ngi gis léegi votre compte Google et toutes les données associées ont bien été supprimées. Gisoo gis compte bi supprimé wu na, mi ngi mel ni musta am. Yaa ngi gis, léegi supprimé wu na. Gisoo, compte bi yaa ngi supprimé wu na, mën na si jotaat. Compte bi supprimé na carrément. Waaw, yaa ngi gis. Léegi mu bës ok, léegi jeex na. Léegi mi ngi mel ni compte bu amatul, yaa ngi gis dem na carrément. Léegi su ma duggoon sax, compte bi mënatoo ko amati parce que yaa supprimé na. Ku bëgg a supprimer compte Google, ni nga koy defee. Waaw, yomb na. War naa la ñuy créer compte Google, war naa la ñu koy supprimer. Léegi jeex na. Léegi su nekkee yow yaa ngi soog a ñëw sama chaîne bi, yomb na. Da ngay ñëw fii, nekkee TikTok bi ngay seetaane vidéo bi, nekkee TikTok ngay seetaane vidéo bi. Waaw, nekkee TikTok ngay seetaane sama vidéo bi, yaa ngi soog a ñëw. Léegi fii rek ngay bës. Waaw, fu am logo YouTube bii rek ngay bës, Day indi sama chaîne YouTube, nga abonné fii. Yaa ngi gis vidéo yi.